Déjà dañuy njëkk a taxaw ci li nga xamante ne si moom moo xew. Mu mel ni dafa am yoo nga xamante ni moo daal di yeesaat ci l'affaire Ndiaga Seck, de l'amour à la trahison. Lan moo tax justement kii di Ahmadou Lamine Dia daal di livré Ndiaga Seck police bu Linguère? Alors mel ni ñoom ñaar dañu amoon benn histoire bu intime boo nga xamante ni si dañoo jik ba yàgg rek histoire ba daal di tas, maanaam daal di jeex. Loolu bokk na ci li nga xam ni moom moo daal di tas yaakaaru Doudou Lamine Dieng, te mu nekk nee na trahison bo Modou Lamine Dia nee na mu nekk loo nga xamante ni si moom mënu ko woon a supporter. En tout cas déception amoureuse la amoon digganteem ak Ndiaga Seck, mu nekk loo xamante ni si mënu ko woon a supporter. Loolu moo tax mu livré ki nga xamante ni si moo nekk Ndiaga Seck. Alors débat ci nga xamante ni si moom Ahmadou Lamine Dia def na ko ba ci les messages Facebook diggante bi ak Ndiaga Seck, justement tey lan lañ ci mën a jàpp comme information?
Waa, jërëjëf Aji, maa ngi lay nuyu, di nuyuwaat bi tey bu baax Sidibé, di la nuyuwaat bu baax, di nuyu mbokku internet yi. Waaw, loolu moom la l'Observateur, autant pour moi Libération daal di dikk. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango tamit ca diwaanu Seneweb, bind nañ li nga xamante ne mooy rebondissement yu yees yi nga xamante ne mënees nañ koo jàppee ci li nga xamante ne moo jot a xew ci arrestation de l'homme politique Ndiaga Seck. Parce que bu ñu fàtte ne mbir mi diggante tribunal bu instance bu Louga la ak commissariat bu Linguère. Mbir mi nag, liñ ci gën a mën a jàpp moom mooy que ne ki nga xamante ne mooy Ahmadou Lamine Dia, moom ci wàllum boppam daal di juddu ci 1997 te ca diwaanu Caire. Gannaaw bañ ko jàppee si li nga xamante ne mooy le dossier des 22 personnes ca diwaanu Linguère, moom mu ngi daal di juddoo ca Égypte, ca capitale ba, di nag koo xamante ne ab agent la bu doon liggéey ca CSE. Gannaaw loolu nag, dañ daal di sukkandiku ci li nga xamante ne mooy Libération yéenekaay. Gannaaw bañ ko interpellé, moom ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Dia bi nga xamante ne Ahmadou Dia, la mu daal di wax enquêteur ya li indi rupture am diggante ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Seck, moom dikk na ci. Parce que gannaaw bu tribunal bu grande instance, gannaaw bañ ko yóbboo ca diwaanu Ndungu Siin, moom mooy que maison d'arrêt ba nekk ca diwaanu Louga, dañ ko daal di extraire ngir ñëw daal di koy dégluwaat ci relation ba ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Seck, di woy politique bi nga xamante ne c'est un militant de Pastef. Gannaaw si lañ daal di gis ne moom def na ci ay déballage, parce que lu mu daal di xamle mooy que ne mbir mi ma nga tàmbalee ca Facebook bi nga xamante ne moom lañ xamante. Gannaaw compte bi nga xamante ne Ndiaga Seck comptom mu ngi ko tuddee alias Ndaanaan, maanaam Matar Ndiaga Seck la tudd, mais ci comptom Ndaanaan la ci bind, muy point d'interrogation, ndaanaanu lan. Beneen bi moom mooy que ne ca Facebook ba ca at 2013 2014 lañ daal di xamante. Bi ñu xamantee nag, ci lañ bindante li nga xamante ne moom mooy ay numéro. Pour petite parenthèse, pour génne foofu, Ndiaga Seck ak ki nga xamante ne moom mooy Ahmadou Lamine Dia, ñu ngi xamante par le biais de Rodriguez. Rodriguez, di fàttali, mooy doomu français bi nga xamante ne moom moo xamante woon ak Ndiaga Seck, dugal ko ci lobby bi. Moom moo nekk la première personne bi nga xamante ne am na intimité ak ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Seck. Di fàttali na ca boobu tamit mën nañ jàpp ne moom kilifa bu mag la ba nekk ci diwaanu France, daal di woon ñëw fii, ñu gisante moo Ndiaga Seck ci benn hôtel bu mag bu nekk fii ci waaxu Ndakaaru. Ca foofu lañ jàpp ne Ndiaga Seck mbir mi foofu la ko daal di jàppee, donte moom wax na ne ba muy nekk ndaw la. Beneen bi moom mooy que ne bu ñu jógee foofu, li nga xamante ne moom la Lamine Dia daal di wax mooy que ne digganteem ak ki nga xamante ne mooy Ndiaga Seck lañ doon séq, maanaam rapport sexuel lañ doon am. Moom bañ ko laajee mbir mi naka la daan demee, moom nee na xelam jàppatul ndax bi ñuy tëddante ñoom ñaar wala bu ñuy def intimité, ndax da doon am li nga xamante ne protection ou pas. Beneen bi mooy que ne lu tax mu joxe turu Ndiaga Seck, gannaaw bañ ci nar a dikkee Ndiaga tamit daal dinañ ñu rappeler, maanaam journal bi Libération waat nañu kan mooy Ndiaga Seck, parce que xam nañ ne doomu Casamance la, mais daal dinay jaar fële nga xamante ne mooy ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci atum 1998 jàpp 1999. Moom tamit di fàttali ne Ndiaga Seck doon na koo xamante ne nekkoon na comme Borom ñaari tur yu bëri nañ doon def, muy dem ca Somone. Bu ñu demee Somone, jël fa appartement. Ba tax na sax dëkkuwaayam lu ëpp da doon fréquenté li nga xamante ne moom mooy Somone. Te Somone, ku ko xam xam na ne bokk na ci lieu yi nga xamante ne lieu de débauche yomb na fa. Léegi bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne mooy suñu naataango Mor Cissé, Mbaye Cissé, mi nga xamante ne dikk ña ci révélation yi nga xamante ne tamit Lamine Dia def na ko, mooy que ne li indi rupture am ak ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Seck, mooy que ne gannaaw bi nga xamante ne da doon dem Somone, ñoom ñaar ñuy sekk ay relation personnelle, ba tamit di si sekk ay intimité yoo xamante ne moom nee na mosuloon xam ne moom ci boppam mooy Lamine Dia, moom Ndiaga Seck séronégatif la, xamu ko woon. Mais dañ doon séq noonu te jàppatul ne ndax da doon protéger wu am déet. Ci beneen bi tamit, nee na discussion bi nga xamante ne depuis 2014 ñu ngi doon bindante ay message, ci loolu la daal di tàmbalee sentir ne au fur et à mesure at yi di dem, Ndiaga dafa doon boycotter seen message, maanaam commencé di ko ignorer. Léegi ci ignorance boobu nag ci la ko bloqué automatiquement, mënatu ko jot. Def na pexe yu ne pour jot ko, mais amatul ci moom accès. Après Ndiaga Seck, bu ñu ko laajtee ndax loolu dëgg la am déet, la mu daal di wax mooy que ne bi mu tàmbalee di nekk ak ki nga xamante ne mooy Doudou Ahmadou Lamine Dia, bi mu demee ba ci biir ba bëgg a génn ci li nga xamante ne mooy ci lobby homosexuel bi, moo taxoon mu daal di bloqué ki nga xamante ne moom mooy Ahmadou Lamine Dia, ngir peut-être dakkal bépp ñaawteef boo xamante ne ñu koy tuddee borom ñaari tur yi daf ci bokk. Beneen bi tamit, révélation bi Ahmadou Lamine Dia daal di def muy que ne moom mi lee di Ndiaga Seck, numéro boo xamante ne mu ngi tàmbale ci 77 600 la. Léegi bi mu ko joxee enquêteurs yi pour ñoom ñu xóotal mbir mi ndax du accusation wala diffamation, ci la ñu xool ko ne numéro bi 77 600 bi correspond avec un nom qui commence par M, maanaam Matar Ndiaga Seck. Ci loolu bi ñu leen confronté nag, par la suite ñu extraire ki nga xamante ne mooy Ahmadou Lamine Dia, ci lañ gis ne moom Ndiaga Seck ci wàllum boppam daal dinay avouer que ne dëgg la, ñoom ñaar dañ doon amal ay intimité. Mais par la suite génn na ci, parce que màkk yi nga xamante ne mënut a def at te demut màkk, loolu dafa commencé woon di dem màkk ngir baalu suñu borom pour génn ci ñaawteef yi. Beneen bi liñ ci mën a wax mooy que ne lu taxatoon mu des ci groupe homosexuel yi mooy que ne moom Ndiaga Seck, góor jigéen yu bëri wala sax homosexuel yu bëri, moom daf leen doon génnee ci mbir mi, maanaam di def ay groupe comme kuy def ay du'a wala kuy wax ci ñoom, waaw, pour ay sensibilité, di leen génnee ci wàllum góor jigéen bi. Liñ ci mën a jàppatale tamit mooy ko ne enquêteurs yi laaj nañ ko diggante max le premier ministre Ousmane Sonko, mais Ndiaga Seck. Ok, mais ci tënk daal, ci tënk lii mooy li nga xamante ne buñ ko mënee jàpp daal, li xew ca diwaanu diggante Louga ak Linguère, lii lañ ci mën a jàpp.
D'accord, mais sur ce, comme loolu moo fa xew déjà, Ndiaga nee na bàyyi na yoon bi, bàyyi na lépp, tax na mu bëgg mu dem Màkka. Bu fekkente ni justement ba mu diir bi ñu koy jàpp fekk na mu bàyyi mbirum borom ñaar tur, est-ce que tamit justement doy jotul kon enquêteurs yi mën koo bàyyi, te surtout amut li nga xamante ni moom moo nekk doomu jàngoro bi, te ni moo xam ne ko jàpp fekk na mu bokk nekkatu ci histoire moo ko da wala boog le passé mu ko rattrapé ci ay message ça date de depuis 2014? Ñoom bu ñu amaatul lu yees, peut-être mu nekk ay message yoo xamante ni c'est pas récemment, est-ce que jot tamit ñu bàyyi ko bu dem ci ay njabootam?
Waaw, man nag côté boobu li ma ci gëm, Ndiaga Seck moom ci boppam gëw ma ne dinañ ko bàyyi mu ñibbi.
Lu tax?
Waaw, parce que élément yi tax yi mën a taje pour ñu bàyyi ko mu dem ñibbi, pour man dajewul sur le cas de Ndiaga Seck. Waaw, parce que Ndiaga, ñun ñii ñëpp ñu bëri bokk wala bokk way politique yu bëri dañ bokkoon ne combine bu ci naree am pour mu génn kaso, dañuy ñëw ne amut feebar, comme amut feebar moo gën demin ña des, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Mais soit da ngay gis ne dëgg la amut feebar, mais gis nga benn prox ndollu daa commencé ubbeekuwaat.
Muy ban?
Parce que imagine toi ñi gëm ne dil dafa am, man gëw ma leen de, mais bu leen kenn weddi à 100%, mais bu leen kenn gëm à 100%. Parce que dañ doon wax ne Ndiaga Seck ñu ngi koy wutal porte pour mu génn. Nga dégg ki nga xamante ne moo koy tuumaal wax ne Ndiaga daf ko bloqué woon. Blocage boobu, est-ce que c'est affirmé par la gendarmerie? Parce que c'est des propos du loo xamante ne gendarmerie moo policiers yi ñoo ñëw ne dëgg la, ci suñu instrument d'investigation gis nañ ne Ndiaga Seck, Doudou Lamine, Ahmadou Lamine Dia daf ko bloqué. Parce que blocage, pour man, xaw ma le système de la cybercriminalité mun na détecter comme ni muy détecter appel.
Bien sûr, mën na ko.
Est-ce que mun na détecter blocage? Parce que loolu tamit point d'interrogation la.
Parce que ñu bëri dañ dawaloon sida bi pour bañ dañuy wax ne diw amut sida, léegi bàyyi nañ ko, ñu ne combine ba dañ ko jaaree ci ab médecin. Mais bii del xool ab góor jigéen wala borom ñaari tur wala koo xamante ne mu ngi ci ñaawteef moo ñëw ne diw daf ma bloqué woon. Te boo nee bloqué na ma rek, sixième sens doomu aadama dafa am sixième sens. Sixième sens am day naan: ah, kii de comme bloqué na, xam naa daf ci bëggoon a génn. Léegi enquête yi mun nañ dem tey, du ma tuumaal gendarmerie wala police, mais enquête yi mun nañ dem ba ci biir ñu ne: ah, kii de génnoon na ci te imaam la woon ci seen biir di leen di waar. Gisoo màkk bi lan moo tax mu dem bay dem màkk, ñu ne jàpp nañ ko. Moo tax ñiy wax ne dil la màkk bi, lan la doon wuti màkk? Est-ce que du teesam pour bu waxee ne génnoon naa ci, ñu ne ah, li mu doon dem màkk dëgg la? Lan moo tax Doudou Lamine, exemple Dia, Lamine Dia bi ñu ci jàpp, lu tax mu jékki wax ne diw daf ma bloqué woon? Est-ce que du implanté dans la pensée des personnes que ne diw bëggoon na ci génn? Moo tax chaque jour damay wax ne gis nga l'homme politique pexe mënut a yem ak un Sénégalais lambda, maanaam mënut a doon benn, parce que seen day mel ni Yàlla daf leen di jox benn esprit de mécanique boo xamante ne ci wàllu maanaam ndëngate bu amee nan lañ koy transformer. Pour man dañ ciy am xel. Njaga pour man yoon na def liggéeyam bu ñu xool appartenance fa mu bokk ak fa mu bokkut. Et puis li gën a garaaw mooy que ne mun nañ wax ne li gën a yokk mbir mi, Njaga daf ci bokk, parce que tubaab bi Rodriguez bu fi ñëwee, Yàlla Yàlla sax taxu ko, Njaga Sekk la. Maanaam Njaga moo tax maanaam tubaab bi Rodriguez jóge ca diwaanu Paris, la France, ñoo fi. Te xam nañ tubaab bi fi jëloon xale boo xamante ne amagul 2 ans tëddee ko. Tubaab bi ñoo fi doon def centre de formation sexuelle ay xale yoo xamante ay mineurs, ay 13 ans, 12 ans.
Ay 7 ans.
Waaw, ay 7 ans, 2 ans sax. Liir naa ko keroog, dama ne est-ce que Libération juumuñu, xale bu 2 ans ñu def ko objet sexuel, lan lañ koy doyee ak ban engouement la ñuy am ci moom? Te la indi woon tubaab boobu, tubaab boobu la ko indi woon fii ci Sénégal. Pour man Njaga Sekk bokk na ci, parce que la indi Rodriguez mën na indi keneen. Mais pour man ku jàpp ne Njaga Sekk dafa négatif rek, léegi nag lenn dafa am, man dama jàpp ne du génn, mais pexe pour mu génn moom pour man ñàkkut ci mbir mi. Parce que dara mënut a gën a garaaw. Lu tax Njaga Sekk moom ci wàllu boppam bi mu bëggee njëkk a génn, ñu arrêté ko ne ko mënatoo génn. Ñu bàyyi ba muy dem Màkka pour toucher le sentiment des Sénégalais, ñu ne ñu ah, imaam la, dafa bëggoon a tuubi. Moo tax maanaam dañ condamnation Njaga Sekk lañ bëgg a jëndee sentiment sénégalais yi. Man pour man loolu laa jàpp. Et puis loolu waruta mën a doon.
Beaucoup de questions qui se
Waaw, mais Lamine Jami moom facteur bloquant bi nekk ci kiiwam li ma ci jaax, parce que Lamine pour man dafa paradoxe ci ay propos, xamatul ndax yow imagine toi pour man bëgg a génnee Njaga ci mbir mi. Man de su ma doon góor jigéen, képp kuy góor jigéen du ma la setal, yaa xam fa nga bokk. Mais dama gis ne moom Lamine dafa bëgg a setal Njaga Sekk ci mbir mi, parce que bu bëggee ne xamatul ndax dañ doon protéger wu am déet. Mu ngi bëgg a def ci xelu enquêteur kay kii nii bëgg ko takkal ka ne maanaam da doon joxe sida gratuitement, parce que bu ñëwoon ne dama doon ñëw ñu tëdd noonu sans protection, enquêteurs yi dañuy xam ne kii dootul génn, parce que acte criminel bi mu ngi ci mooy transmission volontaire de sida. Moo tax mu semer le doute sur la tête des enquêteurs. Muy benn. Deuxième bi, mu wax enquêteurs yi xamatul ndax Njaga moo ko jox numéro bi am moom moo joxe numéro. Deuxième doute ñëw na. Troisième doute, mu wax ne Njaga Sekk daf ko bloqué woon. Léegi cybercriminalité nag niñ mënee am maqaama ba bi ñu reyee Nabou Leye ñu détecté ko, niñ def bëggee xam ba xam ne comment dirais Tarba Mbaye bu muy génn réew mi ñu ne maanaam dafa bokk ci homosexuel yi wala ñi rey Nabou Leye ñu jàpp ko. Niñ mën Waaw, ak affaire Aziz Dabala niñ mën a def yooyu ba détecté ko.
Kenn rey ko.
Man dama gëm ne nañ ñu wax ndax kii li mu wax dëgg la am déet, muy Lamine Diawo mii nii, ndax daf ko bloqué woon am déet. Parce que boo nangoo ne Njaga Sekk rek daf ko bloqué, da ngay nangootu ne maanaam bokkatul woon ci ngóor jigéen bi. Man loolu laa gëm.
Ah oui, tout à fait.
Waaw.
Merci beaucoup Cheikh, c'est important. Alors avec maa ngi lay dalalaat baax a baax ci kër gi justement.